Fidèle ami internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes yi, tey nag gis ngeen ñu ngi ci li nga xam ne moo nekk distribution de ndogu yi nga xam ne moom la actrices yi ak célébrité yi nga xam ne ñoo bokk ci Sénégal di def liggéey bu am solo, di ko def, di partage ak ñi nga xam ne ñoo ko soxla, ndax weeru koor dafa nekk weer boo xam ne weeru jaamu Yàlla la. Waaye nag suñu ñëw nii, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ay doomu ndey, xàccandoo dóorandoo, bokk ci seen association tuddee ko li nga xam ne mooy Helping Children, dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk xale yi. Ñoom nag ñu toog ne dañuy joxe ndogu tey fii ci Dakar, rawatina ci rond-point Yoff. Ñu toog nii Dieyna Baldé, xamee nañ ko bu baax ci Sénégal, mu doon artiste bi def liggéey bu am solo ci milieu showbiz. Dieyna, ma sœur, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, mon frère.
Delloo ziar bu baax, sant bu baax.
Di la baalu ak bu baax a baax, di baalu ñëpp ak di la remercier aussi bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Dieyna, maa ngi koy wax léegi, ñu nekk ci weer bu sell, yéen en tant que ay xarit, ngeen nekk ay célébrité, ñu ràññee leen bu baax ci réew mi, ngeen bëggoon toog bu weeru koor jotee ngeen partagé li ngeen am, ba tax sax ngeen jël association tuddee ko Helping Children. Ku wax loolu xam ne ci ndimbal lay dox, waaye rawatina ci xale yi. Lan moo waral li ni mel?
Waaw, comme li ma lay wax rek, mbooloo mooy doole. Te ñoom bébé si dañoo nekk nit ñoo xamante ne samay sœur lañ et dañoo déggoo te nit ñu baax lañu, wax dëgg na Yàlla, muy bébé di Kumba di Kiya. Donc ñu toog benn jour di waxtaan, ñu ne pourquoi pas ñu créer benn groupe boo xamante ne ñun ñii nii di ànd créer di dimbali nit ñi, parce que ñun ñëpp dañu am xolu dimbali nit ñi te bëgg nañ jëlee li fi ne ci réew mi, mais donte amuñu doole bu baax. Ñu créer ko, Yàlla def ñu réussir ko mois de décembre, ñu def ko. Koor ñëw, mooy mois bi nga xamante ne moo gën a sacré, defe naa ci mois yi ci jullit yi li ñu am. Mais pourquoi pas ñu def social aussi? Donc moo waral lii quoi.
Li ko waral mooy da ngeen a doon ay xarit. Xàccandoo dóorandoo, comme ni nga wax noonu, moo tax ngeen def lu ñu mel.
Waaw.
Bu ngeen jógee ci lii, ci lan ngeen jëm? Ndax joxe ci weeru koor yomb, rawatina ngeen génnee seen alal ci dimbale doomu aadama.
Waaw, buñ jógee dañuy defar, ñu ngi defar ni instant yi, bu ñu paree dañuy dem rond point Yoff distribuer ko, jox jaamu Yàlla ñi nga xamante ne ndogu fekk na leen ci yoon te amuñu lu ñu ndogoo. Wax dëgg na Yàlla, mais lii du yem fii en fait. Def nañ ko décembre, def ko koor, yeneen ak yeneen yeneen ni dina ñëw incha Allah. Yàlla ñu Yàlla may doole fekkee ak tal rek.
Lan moo tax ngeen jël association bi tuddee ko Helping Children?
Waaw, comme li nga wax sànq rek, xam nga, dimbali, jàppale, di joxe.
Est-ce que yomboon na li ngeen teg? Parce que ànd jigéen yombul. Gis nañ ñu bëri dañ ciy def ay genre lu couleur yu mel nii, mais souvent lu koy tas day yomb.
Waaw, boo xoolee ñun ñëpp ñi ànd, âge wute na, ñun ñëpp dañoo magante lu bari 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 bari. Defe naa loolu moo tax ñu mën a ànd, te ñu fi nekk yëpp ay yaay lañ. Te defe naa boo xasee ba nekk yaay, dina am benn comportement di nga ko am, benn maturité bi ngay am en fait. Donc vu que tamit dimbali moo ñu tax a jug, di jàppale néew di doole, moo tax mënuñu xuloo, parce que lii bu jeexee après ku ci nekk da ngay.
Bu ngeen jógee ci lii, ci lan ngeen jëm? Ndax joxe ci weeru koor yomb, rawatina ngeen génnee seen alal ci dimbale doomu aadama.
Waaw, buñ jógee dañuy defar, ñu ngi defar ni instant yi, bu ñu paree dañuy dem rond point Yoff distribuer ko, jox jaamu Yàlla ñi nga xamante ne ndogu fekk na leen ci yoon te amuñu lu ñu ndogoo. Wax dëgg na Yàlla, mais lii du yem fii en fait. Def nañ ko décembre, def ko koor, yeneen ak yeneen yeneen ni dina ñëw incha Allah. Yàlla ñu Yàlla may doole fekkee ak tal rek.
Lan moo tax ngeen jël association bi tuddee ko Helping Children?
Waaw, comme li nga wax sànq rek, xam nga, dimbali, jàppale, di joxe.
Est-ce que yomboon na li ngeen teg? Parce que ànd jigéen yombul. Gis nañ ñu bëri dañ ciy def ay genre lu couleur yu mel nii, mais souvent lu koy tas day yomb.
Waaw, boo xoolee ñun ñëpp ñi ànd, âge wute na, ñun ñëpp dañoo magante lu bari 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 bari. Defe naa loolu moo tax ñu mën a ànd, te ñu fi nekk yëpp ay yaay lañ. Te defe naa boo xasee ba nekk yaay, dina am benn comportement di nga ko am, benn maturité bi ngay am en fait. Donc vu que tamit dimbali moo ñu tax a jug, di jàppale néew di doole, moo tax mënuñu xuloo, parce que lii bu jeexee après ku ci nekk da ngay dellu sa occupation, ànduñu quoi.
Li ngeen di def nii da ciy baax kilifa yi jàpp ci, rawatina autorité étatique yi, rawatina li nga xam ne mooy gouvernement au Sénégal. Lan nga la ñuy dénk? Parce que li tamit lu war a jàpp la.
Waaw, di leen wax rek comme genre nit ñu mel nii, social yombul, ndax alal ci xol la sax. Donc nañu jéem a jàppale, am ay structure yu ñu teg wala ay affaires yoo xamante ne ñun tey suñu bëggee def yu mel nii, dañuy dem foofu noonu, par exemple déposer suñu lettre, ñu financé ñu, ñu mën a dolli ci loolu noonu plus lu ñu am pour mën a def lu ñu bëgg a def. Te defe naa président bu bees bi dina ko def.
Macha Allah. Ñu nekkoon ci période bu tàng, période élection, mais dëkk bi gis nga li nga xam ne ñëpp sax tiitoon nañ, may jàmm am na. Yow nga jël say propre responsabilité si artiste yomb, génnee son, bëri woon na polémique. Bi nga génnee son bi, mbaa mbir mi méttiwutoon sa côté?
Si, métti woon na kay, parce que man bëri naa ak ay connaissance yoo xamante ni ci parti beneen bi lañ nekk. Donc ñoom ñëpp yónnee nañ ma ay message, wax ma ci n'importe quoi.
Ah bon?
Mais comme li ma lay wax rek, bien sûr, wax comme li ma la wax rek, parce que am nañu bëri yaakaaruñu woon ne lii dina aboutir quoi. Pour wax dëgg, ndax boo bett na leen bett boo xamante ni Mënuñu ko woon yaakaar. Du ko ñi ñu ma doon ne yàq nga sa carrière, def nga lii, def nga laa, def nga lii. Mais comme man tey son bi bi ma koy def tàgguma ci kenn. En fait dama ko def parce que dama ko sentir def, aw ma ci woon benn regret, te man gëmoon naa ne lii dinañ ci génn ak jàmm.
Bi ñu koy def amul lum la yàqal ba boobu bi nga xam ne parti au pouvoir ñëw fi?
Non, à part yàqalu, te man gëmoon naa ne lii dinañ ci génn ak jàmm.
Bi ñu koy def amul lum la yàqal ba boobu bi nga xam ne parti au pouvoir ñëw fi?
Non, à part yàqaluma dara, yàqaluma dara, à part mere woon nañ ma, mais xam naa dinañ jiif parce que xam nañ ni kii moo baax.
Lan moo la motivé ba nga woy ñi nga xam ne ñooy patriote yi, rawatina Ousmane Sonko ak Diomaye?
Waaw, comme man tey artiste la te am naa sama voix, peut-être tey su ma amee mënuma fëgg bunt yëpp wax ak nit ñi, mais tey su ma defee son ñëpp dinañ ma déglu te xam ne lii kii li muy wax ni ci xol la jóge. Donc bi ñu libéré président Ousmane Sonko ak Diomaye, dama kontaan noonu trop trop trop. May suivre affaire yi, yéen maa ngi leen si seen page laa ko doon seetaanee. Donc ma kontaan, ma ne tey mënumaa tëdd si lal te defuma dara. Waaju ma ko, ma dugg studio, Bril defar son bi, ñu defar son bi, enregistré ko, ñu xëy laa ne ma génnee.
Retour bi lan nga am ci côté mbégte ci woy bi?
Am nañ ay retours yu positif franchement. Patriote yi, fépp fu nit nekk ci àdduna bi woo nga ma téléphone, message yu ma répondre lu sax mu ëpp man tey ma répondre. Sama avocat kontaan, président kontaan, ñoom ñaar ñëpp wax dëgg fa neex Yàlla kontaan noonu nañ trop trop.
Gis nga tey passation de service bi nga xam ne le président de la République, le président sortant bi di Macky Sall, defal na ko ki nga xam ne mooy son excellence Diomaye Faye. Naka nga gisee mbir moomu tey nag Sénégal ñëpp sax dañoo kontaan?
Man maa ngi fa woon. Di kontaan trop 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 trop, wax dëgg neex Yàlla, parce que àdduna tamit nii la. Xam nga tey Yàlla dogal na ne moom nekk na fi ba tempsam jeex na. Waaw, accueillir nañ suñu nouveau président bi nga xamante ne xale la, ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla mooy ko gudd fan ak wér gu yaram. Donc mënuñu lu dul kontaan parce que lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Mu mel ni kon yow patriote nga, ndax boo demee ba dem ci passation de service jot nga invitation.
Bu baax, patriote bu baax la.
Ah bon? Ragal féete day xañ a wërsëg.
Bu baax.
Lan moo la dugal ci patriote?
Waaw, président Ousmane Sonko, dëgg bi mu doon xeex rek. Non, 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 dëgg bi mu doon xeex, li mu doon xeexal Sénégal, te xam naa ne am na, xam na intérêt si dañ ko doon jaay doole, di ko xokkatal, di ko def ay affaires yoo xamante ne nit sax am na loo xam ne xajul ci nit. Teewul bàyyiwul, mu muñ. Su ko neexoon du ko def, parce que liggéey na ay bërëb yu bëri yoo xamante ne su ko neexoon mu defaru fa, mu jàpp ñaamuram, mais defu ko. Dafa xeex, ñu koy dóor, dafa xeex.
Ok, li tax nga ànd ak moom mooy da nga gis ne yéen ñaar yéen a bokk yoonu kaay, bokk concept, moo taxoon nga ànd ak moom. Mais beneen bi mooy ñu bëri dañuy am xel tey xel ñaar mais peut-être Ousmane ak Diomaye xiiroo dina am si ñoom, parce que nee nañ Ousmane dafa teg bët seize bi, Diomaye nii, Diomaye laa, Ousmane moo nekk ci ginnaaw. En tant que patriote, lan nga gisee wax jooju nit ñi di wax?
Ñi wax loolu yëpp peut-être noonu lañ mel. Xam nga am na nit moom am na noo xam ne boo melee noonu rek yow da nga yaakaar loo gis noonu lay mel. Diomaye ku ko gis xam na ni dafa fan Sonko, daf koo bëgg moom. Et c'est très normal Sonko di ko accompagner, parce que Sonko fépp fu mu daan dem Diomaye da ko doon accompagner. Te tey buñ fi tegee président Diomaye, Sonko moo tax. Est-ce que comprendre nga? Te projet bi la, projet bi lay continuer. Te Ousmane Sonko moom lii nii moo ko gënal. Le fait que Diomaye falu nii moo ko gënal, ndax dina ko may temps moom mu mun a préparer bu baax a baax, bu ñëwaat mu xam li muy def. Ñiy wax loolu noonu nañ dem toog, parce que kii du workat. Bu fekkee workat la woon du ko tànn, ndax moom mii bàyyi ñëpp, ñoom Guy Marius Sagna ñu ngi woon fii, ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ko doon xeexal, mu bàyyi leen fal choisir Diomaye, moom moo ko xam.
Waaw, mais bu ñu déggee yenn patriotes yi, lu ci mel ni activistes wala influenceurs yi di saañoo ñenn ñi nga xam ne peut-être dañoo fa nekk parti au pouvoir, di leen tuddee waa toog muy dox, naan toog muy dox jeex na ci artistes yi, da ngeen di bëgg lu yomb, ndax loolu war nañ ko mën a wax?
Ah, peut-être.
Ñoom dañu doon toog muy dox, yéen artistes yi da ngeen doon toog muy dox.
Ah non, bon, mun loolu mënu ci wax parce que artiste samay xarit lañ, mënu ma ci wax, mais bon, man daal xam naa ni kenn fayu ma man. Waaw.
Yow kenn fayu la, mais bokkoo ci toog muy dox?
Non, man kenn fayu ma, man kenn fayu ma. Sama musique laa am ak samay business.
Bi ñu tàqalikoo mu ko te duñ ci waxtaan sa relation ak maître Clédor, gis nañ ne papa la, maam la ci yow. Saa su nekk da ngay wax ci moom lu baax, donte gis nañ ne Yàlla tegoon na ay natt mu taxaw la ci sa relation moom.
Moo sama papa la, Clédor sama papa la, mooy sama deuxième papa à part ki ma jur. Mooy sama deuxième papa ndax dafa ma bëgg, yërëm ma ba pare xam sama place, teg ma sama place. Kooku dama koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram ak ay doomam, parce que nit ku baax la te dafa am njëriñ. Man amaluma man dong njëriñ ci réew mi de, ndax ni muy jàppale noonu lañ bare te nit ñi xamuñu ko. Dafa mérité na ñu delloo ko njukkal, mérité na ñu rendre ko hommage bu baax a baax a baax a baax, parce que nit ku mel ni moom yombul, te ku ne gis na li mu def ci affaire bi.
Liggéey na ci quoi. Ma koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram ba man mii li ne sama xol ma mën ko def ci man, parce que def na ci man.
Macha Allah, macha Allah. Li ñuy tëjee nag mooy yow, ñëpp xam nañu doomi Kolda nga, nga yëngatu ci lu mel nii, ndax côté boobu dañuy soxla ndimbal. Ndax pare ngeen pour dem côté boobu aussi dimbale ñi fa nekk?
Bien sûr, incha Allah, ñoo ngi waajal ay affaires yu bëri yoo xam ne ku ci nekk, en fait, ci 14 régions yi yëpp dinañ fa jéem a dem pour xool luñ ci mën a def, surtout man Kolda bi ma dëkk, comme li nga wax, di ko ndamoo, di ko tiitaroo, mais no salmina on ko moƴƴi wona seeɗa min ɓiɗɗo moon.
Merci.
Waaw. Non, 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 man je suis pas d'accord, parce que man moom du ma polygame. Non, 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 attention. Non, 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 monogame la. Yaa comprendre? Non, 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 non. Mais nag, mais ku ci nekk, non, ku ci nekk ak li la Yàlla jag kii nii jagleel, parce que moom loolu la ko Yàlla jagleel, Yàlla dimbali na ko mu am ñaari jabar. Mais man si ñëw ma lool mukk, dama fiir wala maa dof. Merci.